Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar comme saa su nekk rek, di kontaan ci dalal bi ma leen dalal saa su ne sur la chaîne du peuple Dakar Plus. Comme ni ma leen koy defalee, di dalal ay ndaanaan, di waxtaan ñu waxtaan bu am solo, moo xam actualité la wala sax li nga xamante ni moom moo di buzz. Tey nag mën daal leen koo xamante ni foog naa Sénégalais ràññee nañu ko, dem na ba dootuñu ko laajteeti, muy ki nga xam ne moo di Khalifa rappeur, Khalifa làmmiñu askan wi. Comme toujours ni mu koy waxee rek, askan wi la fi nekkal, ba tax na réew bi su tolloo fii dañuy ñëw waxtaan ak moom, ñu waxtaan li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi. Khalifa, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan.
Saay fa fay naa la, waaw, tous muy but budi si dëgg waa ak si jàmm ak salaama. Waaw, làmmiñu askan wi noonu naa feq yi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Waaw, alors di nuyu Sénégalais yëpp yu seetaan leen, nuyu yéen waa Dakar Plus ah.
Macha Allah.
Waaw, bisimilah, waaw.
Alors merci beaucoup, am na solo, macha Allah, nuyoo bi. Alors ñu dooree ko li nga xamante ni moment bi moo gën a nekk actualité ci toile bi, surtout li nga xamante ni moom moo di politique bi, muy Nit Doff. Ginnaaw bi nga xamante ni fal nañu ko foofu ca Fonds de développement des cultures urbaines, mu xaw a jur coow nag, mu mel ni que Sénégal am na ñoo xam ne d'accord ñu ci loolu noonu. Naka nga ko jàngatee?
Waaw, alors loolu sama gis-gis moom gaan en tant que artiste rappeur. Làmmiñu askan wi ah. Noonu naa fekk yi. Waaw, sama gis-gis moom naa fekk yi rek ñoo siy jëfru quoi.
Dëgg la.
Yeesaay, waaw. Parce que Sénégal dafa jot a jaar fu lëndëm, fu doy waar, fu metti. Waaw, bëri ay jafe-jafe ak naka rek tiis. Xam nga. Waaw, tey c'est le Sénégal a écrit ses pages les plus sombres du troisième millénaire.
Dëgg la.
Waaw, wala sax mun nañu wax saawaay d'après les indépendances. Waaw kañ. Sénégal dafa jot a jaar fu metti. Alors ñëpp ñu nga xamante ni saawaay ñoo àndoon ak askanu Sénégal, doon wax dëgg te Yàlla rek a tax, ànd ak dëgg bi, doon dénoncer injustice. Ñooñu saawaay ñëpp laa lay wax en général, ñëpp, même ñi nga xamante ni gaan ay dizaines de Sénégalais sax ñoo leen doon suivre. Gars yi woo nañ leen, jox leen ay proposition. Barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki alxuraan. Waaw, ñun saa yi dañ fekkee lépp. Xam lu ma la gars yi dañoo dofoon booy saawaay, nekk ay malfaiteurs yoo xam ne dañ dem ba tàq li ko wax seen sago. Obsédé, xam nga. Dañ jënd booy ba jënd booy ay booy tiktokeur, ñëpp dañ doon jënd. Comprendre na loolu yow, loolu yow, loolu yow, loolu yow déggoo lu ma la wax, loolu démb kase la. Loolu maanaam démb kase la, nguuru Macky Sall fàttewuñ si dara. Kon ñi nga xam ne ñoo àndoon ak seen ngor ak seen dignité, def sacrifice, ànd ak seen peuple, ñoo xam ni proposé nañ leen lu ne ñu bañ. Waaw, yow Nit Dof, nañ waxante dëgg. Nit Dof gaan bu doon topp intérêt boppam saay soo de yërëm bi kase da koy fay ay millions, du dëgg. Sans compter saa waay xola bu nekkoon complice ne pat. Waaw, parce que tey say Sénégal moo toll woon foo xam ni képp ku def silence rek yow complice nga.
Complice nga, waaw.
Waaw, moo tax artiste rappeur yeex, malaxmaan yeex, géwél yeex, homme public yi ñëpp, képp ku dénoncé wul woon saa waay injustice yoo xam ne Sénégalais yi ñu ngi ko doon dund, ak koo xam ne askanu Sénégal da ko bëgg yaakaar ko muy Ousmane Sonko, képp ku génnul woon dénoncé ko rek yow complice nga te naa fekk nga, te xam nañ ñu mu demee ci suuf, gars yi dañ leen doon jox maaning, comprendre na. Kon Nit Dof bu àndeex askanu Sénégal, askanu Sénégal amul fayam. Nit Dof booy kaa ma wax la booy, man dëgg laa wax te Yàlla tax de. Nit Dof bu déconné woon, man damay dal si kawam. Man yooyu dawul sama yaram. Est-ce que yaa ngi dégg? Man ànduma ak kenn, dëgg laa àndal. Mais dama ni la Nit Dof poste bi nga ko jox noonu sax dafa tuuti.
Dafa tuuti.
Mënoon nañ ko sax jox ministre booboo gën a dee. Te da koy mérité. Waaw, man dëgg bi laa lay wax parce que mu tax.
Contraire li nga wax
Don de soi pour le peuple, ku ko xas ba def, askanu Sénégal amul sa fay. Même bu la doon jox ay milliards sax amul sa fay. Est-ce que comprendre na? Li nga leen fal noonu mu wax kilifa. Lu ñu mérité la. Waaw, te sama gis-gis dafa sax tuuti quoi si poste.
Mais ñi jàpp
waroon nañ leen jox poste yu gën a kawe. Non, c'est faux, du partage gâteau. Ñi fa nekkoon ay clochard nañ.
Ah bon?
Waaw, ay malfaiteur, complice malfaiteur, duñu ay nitu dara. Waaw. Mission secrète yaa ma gën a xam, ñun xam nañ ñu demee. Ay këttigeen yoo xam ni gaan ñoo doon suuxal sax, maanaam ñoo doon suuxlu maanaam artistes yi. Ñun xam nañ ñu demee de, ko ëppul moo ko mënoo ko jëw. Association malfaiteur ñun bi nga xam ni gaan moo ñu jaay doole, dugal ñu kaso, te ñu un mois ferme ba pare un an 11 mois sursis. Booy un an 11 mois sursis, loolu lu si ëpp si ay criminel lañ koy def wala ay malfaiteur wala boog nga teg ko suñu kaw, ñun ñuy xeexal dëgg. Xam nga lu ma la ñooñu ñëpp mooy li ma la association malfaiteur yi moo yaatu woon. Ñoom saa yi ñoo fa Nekkoon. Mais ñooñu gaan saa dañu waxante dëgg, yow poste yooyu noonu sax xëy na waroon nañ ko jox comme yan genre gars laa lay limal si combattant yi, ka laa la mën a limal si combattant yi.
Allez-y.
Si maanaam xama maanaam ñi nga xamante ne nii maanaam.
Ñoom ñoo génn wala ñi fi nekk ba léegi?
Du ma wax sax ñi gën a ndaw, parce que gars yëpp ay champion nañ. Képp ku taxaw xeexal Sénégal, ànd ak askanu Sénégal, champion nga xam nga. Waaw, mais maanaam si gàttal, poste bi lu ñu mérité la. Waaw, te bi ñu leen joxoon poste bu gën a kawe sax, ñun askan wi dañ ciy fier, dañ ciy ànd, parce que ñun askan wi nga xam ne duñ ay naafeq, dëggu nañ. Waaw, àndoon ak suñu dignité ak suñu ngor. Ñun duñu ay naafeq de. Waaw, xàmmee nañ, ràññee nañ. Te tey say suñu ay valeur digne citoyen compatriote ñi nga xam ne ñoo seqoon xeex bi, ànd ak ñoom si xeex bi. Parce que ñun xam nañ ñu mu demee, dund nañ ko. Man injustice bu ne saa waay, man tey naa tegal nañ ma 10 millions nii liquide.
Ah bon?
Xam boobu ba léegi maa ngay wax si média bi.
10 millions yi naka la demee woon? Nuñ la
Déggoo lu ma la wax, boobu ba léegi maa ngay wax si média bi, kenn si ñoom sañu ko weddi.
Ah bon?
Parce que xamul tax. Proposition boobu moo gën a ndaw. Avant coupe du monde bi, Ismaïla Madior Fall benn vendredi, diggante après timis bi noonu. Ah, ndax dugal, ndax dugg naa bureau wala dugguma fa, ñoom bi nga bëggee xam ne nga xam. Est-ce que yaa ngi dégg?
Da nga demoon foofu.
Waaw, ak tamit renseignement ne ah sama benn grand moo ma fa nax ba yóbbu ma, parce que ma doon wax ne ma dafa am kilifa bu lay bégee, xam nga. Waaw, boobu waxuma sax ministère de la justice la. Dem nañ ba ministère de la justice, ma foog ni kenn ku fay joobee la quoi, xam nga. Si bu ma woon comprendre na. Bi ñu demee tamit toog nañ, wax nañ, convaincre ma ba sonnu.
Laa dugal deer.
Mooy li ma la wax, may la ku la ne saawaay da nga lay dugal deer, semaine prochaine nga encaissé 10 millions, tàmbale liggéey bi. Nga dem ba si kanam. Man sama bopp, Ismaïla Madior Fall, maa lay yóbbu ba si Macky Sall. Wala boog kon ñun bu doon cuub suñu drapeau, jaay suñu ngor, topp maanaam suñu bànneexu bakkan, kon dem nañ saawaay. Te loolu man sama ngor mayu ma ko, parce que Sonko tey si tey sama wóolëre la, sama nit la, sama grand frère la. Waaw, boo ma tegaloon ay milliards du ma ko mus a saaga, jamais de la vie. Loolu du mus a am. Est-ce que yaa ngi dégg? Te tey si tey tamit foofu noonu, au contraire, ñun ñoo doon jël suñu alal, suñu di takk suñu biir. Xam lu ma la xañ suñu bopp, xañ suñu njaboot. Waaw, di ko def si combat bi. Nee naa la gaan xeex bi muy metti daaw comme daaw nii rek, comme démb si man. Daaw bi ñuy jàpp Sonko, toll na benn jamono daaw heure bi mi ngi woon si grève de la faim bu metti. Ñu jaaxle, gars yi di tere kuy wax si plateau yi Pastef. Waaw, boo waxee Pastef sax, fi mu si seetaane yi naan la ay non ex Pastef, may la waay Pastef.
Parce que dañ ko
internet du fen, déggoo lu ma la wax. Ñuy dem di ko dund, di wax, di ànd ak dëgg te Yàlla rek a tax, comprendre na. Dem naa ba benn jamono saay Amadou Sall, jamono yi la ma bëggoon reylu si tali bi.
Amadou Sall Ah bon, comment ça?
ak sama moto Tamax, waaw. Waaye ak sama moto Tamax, déggoo lu ma la wax. Damay daw si tali bi gaan, xoola moo dord bi, moo dord bi. Dem ba toq samay nopp, parce que ëppul moo ko mënoo ko jëw. Xam nga, waaw, nante yëpp gars naan maa dof may dul booy moo joxe ndigal ka ni gars yi na nga la mbëkk si tali bi, xam nga. Waaw, mooy loolu, na nga la topp yoon la accéléré, yaa ma gën a xam.
Moom c'est dangereux.
Déggoo lu ma la wax, ko ëppul moo ko mënoo ko jëw. Tamax bi dama ko jaay, jël xaalis bi, produire ci son vidéo clip. Suñu président mooy Ousmane Sonko. Tombeex boo yu bëri doon jël gaal yi di découragé.
Dëgg la.
May leen gaan Sonko day falu, toog leen. Di ko teewal ndax di ko dund pare wër dox promotion vidéo clip bi. Wër si média yi. Comprendre na ku si nekk ak nu muy xeexee. Man li may wax nii, waxuma ko pour bëgg poste wala dara. Est-ce que comprendre na? Jamais de la vie. Maanaam dañuy wax di fàttali maanaam histoire, parce que su ma koy wax, je parle avec beaucoup de fierté et de sincérité. Yàlla xam na li si xol yi. Lépp lu may def te Yàlla rek a tax la. Bu dee def naa ko ngir intérêt la, Yàlla mu am dara si Baay Ñas. Yàlla naa gën a alku gaayan si xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, mais dama la bëgg xamal ne maam Sénégal fu mu jot a jaar moo lëndëm, fàttewuñu dara. Gars yi nañ bàyyi naa feq bi. Comprendre na? Man lépp loo munti xam si man wala lépp loo munti dégg wala dara, loolu lépp loo munti am, génnee ko, maa la ko ñaan. Man lépp lu ma def, man lu ma nëbbul Yàlla du ma ko nëbbu doomu aadama. Lépp lu ma def naa am sincérité, taxaw ne lii kat dëgg la, maa ko def. Comprendre na? Mais lu ma deful nga ma koy tuumaal. Su ma waxee ñëpp nañ xam ni kii lii du dëgg. Ñun dëgg bi nañuy dund. Lu ñu nëbbul Yàlla di nga ko nëbbu doomu aadama. Comprendre na? Mais nañ bàyyi seen naafeq bi. Nit Doff champion la, Kilifa champion la. Ñooñ tey say Sénégal amul seen fay. Bu leen doon fay laa lay wax nii gaan ñu koy doon évaluer li ñu defal Sénégal, ay milliards et des milliards la. Comprendre na? Waaw, parce que ba am Xaj yu dee bu ñëpp menoon ni ñoom, kon tey ba léegi Macky Sall mi ngi fi wala Amadou Ba mi ngi fi. Comprendre na? Waaw, système bu bon bi continuer, tubaab bi maam di ñu noot, jël suñuy 80, 90 % ressources naturelles, yeneen 10 % yi, 5 % yi, ñoom xaj yu dee ñu séddoo ko association malfaiteur bi. Xam nga, loolu la askan bi comprendre, yeewu. Ñi leen si daan jàppale muy ay porteur de voix, wax artiste, rappeur rek, ñi nga xam ne ñooy wax dëgg te Yàlla rek a tax, ak artiste sax, képp ku mu munti doon si couche sociale bi, ñëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak dëgg. Gars am nañ fi ñu jaar ci suuf. Proposé la quoi, xaalisu askan bi. Riba saaku deret. Ñu bëri nangu nañ ko après saa yi, xam nga, dem ànd ak ñoom ci pet. Am na si ñu bëri na ñi nga xam ne bañ nañ ko, ñu ko bañ laa la wax saa waay. Ñun gaan ñooñu amuñu seen fay quoi. Poste bi nga leen munti jox ñoo ko mérité. Mais si loolu noonu am na lu ma naqarlu tamit. Waaw, loo xam ni gaan naqari na ma ba si kanamu Yàlla. Si affaire nomination yi. Waaw, te dama ko def entre parenthèse di si lancer message président Diomaye ak président Sonko. Am na ay bërëb yoo xam ne fu su mel ni couverture maladie universelle. Man bi ma gisee DG bi gaan def ay nomination yoo xam ni waa APR yi presque la fa jëlaat. Ay koo xam ni gaan benn femme boo xam ni, ah, bi ko Diomaye di dàq sax matagul sax un mois pile, 27 jours xaw ma. Mu jël ko defaat ko daaf. Xam nga, di jël ay nitu APR gaan di leen nommer, loolu dañ koy dénoncer. Te loolu noonu kooku ki ko def, DG bi ko def noonu, haute trahison la def. Waaw, haute trahison. Te man personnellement baalu ma ko te du ma ko mus a baal. Te sénégalais bu comprendre baalu la ak boobu na la topp saa yi xoola ba yow mal xiyaam. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñun dañ jaar fu metti, dund ko mu metti ba tey gaa ma la sum waay xoola du ñu génn yuuxu jooy. Tey la gën a metti, ñu ànd ak suñu dignité ak suñu ngor. Waaw, kenn xamaluñu tous. Est-ce que yaa ngi dégg? Yàlla ji kasee daw suñu yaram. Mais dama ni la, loolu gaan daf ñuy naqari parce que saaga dañ koy jàppee. Saaga dañ koy jàppee quoi, daf ñuy naqari. Xam nga, nga téye gaa ma la sum waay ay ñoo xam ne ay complice nañ. Bi booy doon xeex daaw gaana, ñoom ñu ngi doon wax gaan ñi ngi yéene gaan ñu rey jeunes yëpp. Pour ñoom ñu toog fi pour seen intérêt wala boog. Loolu loo xam ne yow yàggul booy, matagul sax un an. Ñu nekk ay complice su Macky Sall. Yow nga ñëw toog ba pare jëlaat leen fal leen. Yéen lan la? Kooku daf ñu yab booy, DG boobu ku yabaate la.
Ok, d'accord.
Daf ñu yab booy.
Message bi jàll na, Khalifa.
Mais boo ñu saagaa nii gaan nii, boo ñu saagaa nii saa yi si lu dul yoon, ñun amuñu complexe jàkkaarloo ko yow saaga sa ndey. Di nga ko def ndax mais kilifa yi nañ si ruus. Mais ku yabaate la quoi. Comprendre na? Loolu dafa ñaaw, dafa salte. Na si président jug. Ni ñu dàqee Cheikh Dieng boobu ONAS, kooku noonu nañ ko war a dàqee ci saa si. Parce que dafa saaga combattant yëpp, patriote yëpp la saaga. Yow patriote yaa ngi fi gaan jàng, xàmmee, ràññi, am suñuy diplôme ak lépp di sommet wala boog. Ba léegi gaa ma la suma yaa ngi toog di patienté ànd ak seen ngor ak seen dignité. Yow nga ñëw di nommer ñoo xamante ni ay complice su malfaiteur nañ. Ah, te ba léegi nii gaa ñi ngi war a def bilan, war a xool ñëpp ñu si laaleex alalu askan wi, jàpp leen, dugal leen si kaso yi. Ñoom ñëpp ay sàcc nañ. Ñuy nommé noonu nitu APR yi amul koo si laal ku set. Ñoom ñëpp laa lay wax nii 99 % ay sàcc nañ. Ay sàcc yu ñàkk jom. Heure yi waroon fekk ñuy xool ni ñuy nangoo alalu askanu Sénégal bi ñu sàcc, dugal leen si kaso yi wala boog. Mais non, gaa ñu jël naan da nga leen di falaat. Lu ma naqarlu te ñaawlu la. Ay nit dof moom ñooñu noonu moom nice.
Nice. Ak ci loolu Alors li nga xamante ni moom moo di Nit Dof ak ki nga xamante ni moom moo di Kilifa, sa ay naataango lañ, yéen ñëpp ay rappeur ngeen.
mais nomination yooyu man moo ma
Xeex bi ngeen doon xeex ci nga nekkoon, est-ce que mën nañu xaar ñu fal la yow poste au cas où mu am, di nga ko accepté wala dafa nekk loo xamante ni yow da nga ñëw rek pour xeexal Sénégalais uniquement mais séntuwoo ci poste?
Non, loolu moom man du lu may wax fii.
Ah bon?
Yaakaar naa balaa ñu lay nommer na nga la woo consulter la. Xamul wala.
Mais loolu lépp mën na am.
Waaw, moom laa la wax, man boobu man su ma wooyee man consulter ma.
la woowee Consulter la, est-ce que di nga
Am naa njaboot, am naa samay parents, am naa sama sëriñ, yaa ngi dégg. Waaw, am naa ay kilifa, comprendre na? Waaw, mais man nee naa la sama xeex lépp lu ma def te Yàlla rek a tax à la base, man moo tax may def.
Mais bëgg nga
Moo tax man lu moo tax man moo tax man yooyu di nga ma si mës a gis comme ay affaire de frustré nii. Ay ñëw taxaw naa non ñoo xeexoon xeex bi, ngeen ñëw war ñu dem andi ñeneen, loolu man doon ma si dégg. Man d'accord naa gaa di nga def nomination boo xam ni rafetul quoi, loo xam ni day saaga éthique ak déontologie, ma génn dénoncé ko. Comme ni may dénoncé injustice. Parce que injustice daa koy jàppee, xam nga. Waaw, mais maanaam comme ay génn nii nekk frustré.
Yi man yi non, parce que mu tax man bi may def à la base, te Yàlla rek a tax moo tax may def. Kuy def te Yàlla rek a tax moom, loo si mënti jëlee, yow saa yi da ngay sant Yàlla quoi, doo am lu la naqari.
Mais ñoom Dañ doon def te Yàlla tax tey.
Comprendre? Waaw, mais ok, nice, waaw, fa laa wax ak yow.
Moo tax
Waaw, moom laa la wax.
Ok, waaw, allez-y.
Mooy la xanaa ku lay jox poste na la ne lii laa la bëgg a dénk. Du dëgg? Waaw, mais bu la nee lii laa la bëgg a dénk, yow am nga say parents, am nga say mbokk, comprendre na? Du lu may ñëw tëb tëb nii rek ne la waaw, ok. Comprendre na? Na doon loo xam ne maam naa si xalaat bu baax, parce que bu ñu d'accord poste ba jël ko, day fekk loo xam ne maam dañ koy def pour maanaam suñu honneur, comprendre na? Pour wane ni bëgg nañ Sénégal ak pour maanaam jubbanti Sénégal. Ñun jàpp nañ si, xeex nañ ci, porté nañ si combat bi, comprendre na? Comprendre na? Loolu duñ ko sax def ngir ay ngistal wala ay wane wala ay non, jamais de la vie, comprendre na? Man tey say gaama la sum waay nga wutal ma ci suuf liggéey boo xamante nii maanaam, parce que tey say liggéey farata la si man, parce que boo demee ba am njaboot, am soxna, am loolu, liggéey farata la si yow.
Comprendre na?
Noonu la demee. Yow taan bi fii nu mu jot a demee, xam nga man proposé nag ma fi ay job yoo xam ni xoola toog muy dox la, gars yi bëggoon nag ma si dugal, chaque mois nga encaissé sa benn 1 million wala 1 million 500, ma bañ.
Est-ce que doo delluwaat ci rap bi kon? Gënul yow.
Rap bi dafa am xaalis yow.
Ah bon?
Gars yi si gars yi yëfu këtt geen yooyu kaa ma wax la, musique Sénégal bi amul xaalis. Loolu après mun nañ si dugg waxaale si kaaw malade boobu noonu. Musique Sénégal amul xaalis. Ku la ne musique Sénégal am na xaalis rek, mu ngi siy gañe, malfaiteur la. Njuuj njaaj la, tekkatu dil la, barki alxuraan. Gis nga gars yi même ñuy joué nii ay soirée yi nii chaque week-end sax, xaalis bi nga ko jëlee fay si gaan seen artistes yi nii séddoo ko, ah bu ñu si dépensé laa lay wax nii, maximum dimanche, lundi xaalis bi jeex.
Mais à part Ñu leen di battre kay, nga gis xam day dugg ci seen.
sans compter location bi nga lay xaar. Waaw, ñu leen di battre mooy ñi ñu naan sàcc alalu askan wi rek, mooy malfaiteurs yi, jaaykatu drogue yeex, ñuy dox si njuuj njaaj, dox si lu leerul, dox si lu jubul. Xaalisu aaru Sénégal xam fa la mën a génnee? SODAV la mën a génnee. Te SODAV ñoom seen bopp gaamal la sum waay, banditisme, lobby gaan, mafia bu amul fenn moo fa am. Man maa ko wax.
Kon liggéeyu SODAV liggéeyu daal.
SODAV lan? Waaw, yow ban liggéey? Yow liggéey boo xam ni gaan yow artistes yaa ngi nii di feebar, yow kii artiste bi feebar nii Yaado ah.
Ñu koy ketal sax.
Mais Yaado, il faut situer les responsabilités. Nekkul ay booy yi ñoo war a jug naan dañuy defaral Yaado, nañu waxante dëgg. Te Yaado booy saa yi nekk SODAV am fi droit d'auteur. Yow droit d'auteur noo koy joxee koo xamante nii saa waay, yow li ñu naan cumul de fonction la gaan ah. Instant yi SODAV la fekk baax, koo xam ni gaan mooy jiite Prince Art ba pare, en même temps ne day jiite affaire loo xam ni maanaam pour intérêt artistes yëpp, maanaam.
Tata Ngoné.
Droit d'auteur. Xam lu ma la loolu éthique nanguwu ko, déontologie nanguwu ko, moral nanguwu ko, xel bu sell nanguwu ko. La mooy loolu?
Da nga foog Tata Ngoné mi ñu teg foofu ci SODAV.
Dama ni la PCA boobu moom depuis 2016 mi ngi fa. Depuis 2016 ñaata artistes ñoo fi feebar ñu leen di ketal?
Moom la ñu tegaat encore.
Waaw yow, parce que tegaat boobu noonu sax jaarul yoon. Artistes yi ñu ngi koy dénoncé. Man mii wax naa bay bëgg a dee, dénoncé naa ba sonn. Comprendre na? Waaw, dem naa sax ba siisu mer. Comprendre na? Ma xam ne lii su ma si yàggee communiqué, xëy na naa wax penalty wala tojaange. Bi ma siy mujj communiqué, nee naa lan la quoi, ministre de la culture lan la? Xanaa dafa am benn lobbying wala mafia boo xam ne yow da nga si ànd wala lan la? Parce que mënuñu ñun artistes yi ñu def vote PCA, benn artiste àndu si. Vote boobu, élection boobu ni nga ko defee njuuj njaaj la. Waaw, dañ ñëw bluffé affaire bi, jaay doole gars yi fët fët. Artiste bu bëgg ñëw taxaw wax sax, ñu jël seen ay gros bras. Yow vote artiste loo xam ne artiste ñoo ko war a voté, loo siy jëlee ay gros bras, ay nervi xaw ma, ah dajale leen ñoom ñëpp ñëw, ku ñëw pour wax gaan ñu écarté la, tegal la ne la taxawel ne.
Pour yow lan moo waral?
Wala boog waaye mafia kase la, njuuj njaaj, ay lobbying, association malfaiteur. Nee naa la moom nee na ñi ko votel noonu saa waay, nee nañ 23 xaw ma 33 ku ñoo ko jot votel sur 36 xaw ma. Yow ok, yow ñi la votel noonu saa yi 18 yi xaw ma depuis 2016 ñi ngi fa, te yow yaa leen fa fal. Sa ay njaboot nañ. Ay njabootam nañ depuis 2016 booy quatrième mandat booy.
Ñi dañu koy kaas, kon problème bi war nañoo xool fan la nekk, ñu régler ko.
Problème ministre de la culture moo waroon maanaam xarañ, am xarañ teefu, maanaam moom ni mu xarañee ci sport bi ñun dañ koy nangul quoi, xarañ na ci sport bi, macha Allah, nice. Mais culture bi ak jeunesse bi moom. Non quoi, du ma moo koy jubanti, man du ma waxantu.
Ah, lu tax?
Parce que dama maîtriser, xam lu may wax. Kooku jeunesse bi bu fippoo nii la gaan nga foog ni mun na sax wax ak moom ba jeunesse bi dégg ko. Ba mu naan da koy téye.
Kon nag kon moom fi mu
Culture bi, problème yaa ngi fii di continuer boobu ba léegi. Ah, te lu ma si gën a naqari, kenn waxul, parce que man su may wax si dara nga may woo di ma naan nag may proposer ay kii, tey nga dee. Damay gën a xam ni yow mafia nga, dama lay gën a cëppeel. Ñu si bëri dañuy jug di wax, yaa ma gën a xam, ñoo am fu ñuy jaar rek ñoom, xam nga. Mooy loolu. Comprendre na? Loolu nag moo ma gën a naqari, moo tax ministre de la culture am na si part de responsabilité. Te kaa ma wax la léegi, affaire yi amatul ay foo de. Macky Sall lu mu fi doon nekk ñaan dal si kawam, léegi gaan ku fi def laa xoola, même bu askan bi sibul sax laa lay wax nii, yow di nga ko lay wax sa borom.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim, dëgg mooy mujj. Est-ce que yaa ngi dégg? Ministre de la culture, yow ni nga amee xarañteef si sport bi, mais ñëwal tamit nga am, nga jéem a am xarañteef maam si culture bi, nga ñëw indi rupture bi ñu wootee ak jubanti bi ñu wootee.
Dafa mel ni que sax Sénégalais yu bëri remarqué nañu ko, moom liggéeyam lépp sport la. Bu
Non, sport bi xarañ na si, parce que yàgg na si sport bi, am na si ay diplôme.
Mais culture bi du nekkul sport kese, parce que
Culture bi da nga war a jox koo xamante ni artiste la. Man j'aurais préféré nga bañ a boole culture ak sport ak jeunesse. Wala booy boole, nga boole culture ak jeunesse. Nga jox ko ni dof wala nga jox ko kilifa. Pourquoi pas? Parce que nga war a jox koo xam ne maanaam maîtriser na jeunesse bi, maîtriser na maanaam wàllu culture. Comprendre na? Yeesaay culture saay loolu moo koy doxal, mais koo xam ni saay andi nga keneen kuy ñëw du ko mus a doxal, jamais de la vie. Ay ñooñu SODAV bi laa lay wax nii, ay te xoola SODAV dañ tëggaat, ñoom dañ tëggaat affaire yi. Bi ñëwee noonu nekk PCA, dañ tëggaat maanaam affaire yi. Si kanamu notaire xaw ma kan signé affaire yi. Que ni maanaam léegi doole maanaam doole booy xool. Doole booy xool SODAV bi yëpp, PCA bi moom saa yi moo koy yor.
Ah bon?
Waaw, yow déggoo lu ma la wax. Ngoné Ndour boobu day mel ni moom mooy présidente SODAV lekk.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy li ma la wax, te xoola copie privée baa ngi ñëw, 10 à 15 milliards la chaque année. Loolu na ko état bi téye, temps yëpp maa ngay wax na état bi téye copie privée bu mës a dugg. Parce que bu duggee tamit, affaire de lobbying, mafia yooyu noonu lekk si lay jaaraat. Est-ce que lu ma lay wax nii? Voilà. Tey see nañ ñu dimbali ci SODAV ngir Yàlla Rasulullah. Yaada bi bu feebaree, ki ko war a faj SODAV la. Même pas, même bu dul kii sax, dama ni la SODAV si boppam, chaque artiste bu dee dëgg, chaque mois war nga fa mën a am salaire. Yow xam nga luy 10 15 milliards yow chaque année.
Non, c'est trop de.
Ñu bëgg ko yamale gaan si benn groupe kese. Affaire boo xam ni benn famille kese la booy. Benn famille quoi, benn famille boo xam ni, parce que naa la xamal benn affaire de.
Famille Ndour wala?
Waaye déggul yëpp booy, buy ma bu dama ni la. Sénégalais yi dofuñu, dégg nañ, xam nañ. Ma xamal la benn affaire.
Muy lan?
Macky Sall bi mu fi nekkee, lu muy saay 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 saay, waxoon nañu audité SODAV. Bi ñu ko audité, dañ dem ba gis maanaam artiste bu mag boo xam ni kenn du ko présenté si réew mi ak si àdduna bi. Moom moo nekk si ginnaaw.
Kooku kan la?
Voilà, parce que ànd naa moom politiquement. Mu dëgg bal bi ne garaawul baa mu sedd, teg si conc bu bon bi.
Kan la, Papa Youssou wala? Parce que Non, damay
Yow bàyyi di ma tuddal ay tur. Non, waaw, waaw, xamal lu ngay xam rek. Sénégalais yi déglu xam nañ, bàyyi leen seen yi gaan.
Ah, il faut muy leer tamit quand même. Ñun dañuy ñëw pour laajte, bu ñuy laajte tamit dañuy
Man ragaluma lu may def, ragal maa la gën a mën a ñëw jaar si tur tudd ko. Su ma tuddul tur rek dafa am nu mu demee. Waa déglul rek.
Ok, vas-y.
Yàlla borom xel yi lay waxal. Amal uy ma xel bu sell, man ngay joobeex man quoi, comprendre na? Voilà, tant que xel bu sell baa ngi daw, nice, du ragal de. Ragal yab Yàlla la, te man yabuma Yàlla, jamais de la vie. Su ma yaxee jaar si tur wax, mais su ma ko deful rek am na lu tax.
Lan moo tax?
Waaw, comprendre na lan moo tax? Waaw, parce que ay kilifa, autorité judiciaire yi, ñoom ñoo ma ko wax. Ñoo ma si jox ndigal. Ñoo ma ne waxal lépp lu ngay wax, di junj di wax, ñëpp xam ki ngay waxal te bul tudd tur.
Ok, d'accord.
Man business yooyu dama si yàgg am maanaam ay plainte, du ragal de, man kaso ak naan ndox laa yemale. Waaw, te ay yooyu noonu, yooyu dugalu la kaso, ay diffamation. Justice bu bees bi ñëw na, diffamation bu kiiwee ba kii maanaam ay amende la, xam lu ma la waaw, genre yooyu noonu, comprendre na? Mais mooy li ma la wax, may la man ñooñu samay kilifa nañ, dama fa am ay papa, am fa ay xarit. Waaw, te man maa am tey say gars rek ma xamul rek, mais nitu kersa laa. Est-ce que ma wax nii? Maa bëggul yenn yi, xam lu ma la, maa bëggul yenn yi, comprendre na? Loolu la de, mais du ragal de. Injustice nañuy dénoncer, xeexuñoo kenn, xuloowuñoo kenn, amuñu problème ak kenn, soxoreewuñu kenn, iñaaneewuñu kenn. Bu ñu soxoree kenn, iñaanee kenn rek, Yàlla bu ñu am dara si Baay Ñas, Yàlla nañ gën a sangu si xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais dafa am yoo xam dafa ñaaw, dafa salte. Waaw, am yoo xam ni gor sax da gor da nga moomul quoi. Xam nga si pays pauvre, 52e pays le plus pauvre wala boog. Ah, Macky Sall gars xoola bu tegoon yoon heure boobu noonu, SODAV réglé woon na, mais conc bu bon bi la si tegoon. Xam nga ay affaire de benn famille kese, ay famille Égoïste, opportuniste, seen intérêt bopp kese. Wala boog dafa ñaaw quoi. Entre parenthèse, Ndeye Assou Aaj suñu yaay booy la. Maintenant terrain bi nekk feenee si corniche bi, incha Allah rabi na si jotaat. Loolu askanu Medina ak askanu Sénégal yëpp saa waay xoola, askanu Medina, askanu Sénégal ñoo ko bëgg. Te volonté populaire bërki dee moo njaay xoola Macky Sall bi muy teg ne par force day forcer troisième mandat, gis ngeen volonté populaire nu mu demee. Volonté populaire xajul si kenn, xajul sax ma la sum waay xoola si état asamaan ak si famille égoïste, opportuniste. Nañ delloo suufu jàmbur, suuf bi nga leen aal gaamal la sum waay ah. Ñu ñëw di forcer naan ay ñoo ko moom ah. Jaar si suuf di falsifier ay këyit, ñàkk jom. Wala boog bu ñu waxee ñuy jéem a kii di ay affaire couple moo ko mënoo ko jëw de. Man ay affaire de yii nii yomb yónni ay samba boo yooyu noonu yëpp saa xoola ajes maa ngi xaar nax bu baax di taaxirlu. Yéen ak yéen ñëpp dajale ko, xam man maay noonu naa fekk yi dajale ko yëpp ak yi ñuy jéem yëpp ajes. Waaw, aw ma sens interdit, aw ma heure. Làqatuuma, nëbbatuuma. Bés bu leen Yàlla nattooleeg saa waay xoola wax sax baaxul. Yàlla rëbb na kuy yee fitna. Mais dama leen bëgg xamal seen pexe yu bon yooyu noonu yëpp ñun ajes bu baax, parce que ay malfaiteur nañ, jubuñu. Yéen gaan jub gaan nu mu noppalee gaan. Ba pare nguur gu bees bi jub jubal jubanti la woote, mais nekk leen nit. Wala boog ngeen teg ko ci axe. Suufu jàmbur moo ko. Dem nga di ànd ak Amadou Ba di ñooxu si moom. Parce que yaakaar ni dina nekk président, defal la foofu titre foncier. Perte nga kañ, mais amal ngor xam nga. Mais nga bëgg ñëw di forcer yii nii. Day suwaay suñu yaay booy la, njëriñ bi mu amal askanu Medina. Famille égoïste boobu amal luñ ko Medina, musuñu ko amal Medina. Te Medina bi ñëpp xoola comme sénégalais yëpp rek xoola dañ nañ si ñoom. Pare nañ si ñoom parce que xam nañu amuñu ngor. Yow bërki dee moo Njaay ñu téye sénégalais yi fii di rey booy. Bërki dee moo Njaay fii nañ téye sénégalais yi di leen faat, di leen rey. Yéeyuñu si, yàbbiyuñ si. Ak dayoo bu ñu am si àdduna bi, ñuy rey ay policiers fee États-Unis, ah di rey ay ñeneen si yeneen réew, nga génn naan da nga koy naqarlu. Samba Àllar doo nitu dara. Ñun doo suñu yaram.
Alors
bu fekkee ay affaire de xam-xam yu ñuul yii nii ay lekkaate, parce que ay dëmm nañ. Est-ce que ay dégg? Nañ lekkante ñoom seen biir. Xamalu ma la xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Voilà, te pexe bu ñu mënti def laa lay wax nii ay xam-xam yu ñuul. Ñaan Yàlla si barki Seexu Tijaani, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci saa si Yàlla na dellu seen kaw, delluwaale tamit seen kaw njaboot. Voilà, fii dëgg kase fi nekk, dëgg moo neex Yàlla te mooy mujj. Duñu ay nitu dara. Am yoo xam dafa ñaaw, da nga ko war a arrêté Sénégal, jubanti Sénégal si jikko yi la war a ñëkk tàmbalee. Ay affaire de bëgg lu yomb, ñoom daal seen intérêt bopp kase quoi. Man booy loolu noonu daf may naxadi quoi ah. Yow nga nekk si gox bi amul lu mu la defalul saawaay ah. Sa xarit yi nga màggandoor, sa ami d'enfance ñi ngi fa ba léegi, mosoo leen jàppale, mosoo leen defal dara. Ah ñoo xam ni gaan jeunesse bi foofu mosoo leen defal tous, mosoo leen ko defal, kenn nawloowu la. Voilà, ñëpp xam nañ ni gaamal la sumuwaay baaxoo santoo Yàlla, comprendre na. Léegi nga jaaree fa koo xam ni doom Medina ah di jàppale jeunesse su Medina, jël ay doom Medina yu bëri yóbbu leen ñu voyager. Yàgg defal teraanga ay doom Medina yu bëri, amal njëriñ askanu Medina, communauté bi, amal njëriñ tamit saawaay niveau international. Yow nga téye naan da nga koy jaay doole, Yàlla nattu la ngeen téye suufam naan xaw ma ay yee ay suuf bi xaw ma lan ak lan. Dina leer incha Allah rabi, justice bu bees bi ñëw na de.
Ok, d'accord.
Waaw, jubal, leeral, dëggal rek saa waay.
Dernière question rek, naka nga gisee wàcce bi ñu wàcce ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Diop, procureur bi, ak Maham Diallo aussi? Ñu gis ne que wàcce nañu leen ci kii yi nga xamante ni foofu la ñu nekk. Ñu bëri Sénégal dañoo jàpp ne que kon commencé, maanaam nguur gu bees bi commencé na fayantoo, parce que ku xam li nga xamante ni moom moo di Maham Diallo moo yoroon dossier Adji Sarr, ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Diop tamit téléphone Sonko ba moom moo ci nekkoon. Naka nga gisee wàcce bi ñu leen wàcce?
Waaw, loolu mooy yoon te askanu Sénégal yaa xamti woon na ko. Waaw, te macha Allah, alhamdulilah. C'est un ouf de soulagement si ajuma gii nii. Juma mubarak. Nouvelle bi nga ko yëgee sànq, suñu xol dafa féex, dañ kontaan, suñu xel gën a dal nax ñu am yaakaar ak njort bu rafet. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar que justice bi incha Allah rabbi na nekk justice boo xamante nii justice souveraine lay doon.
Incha Allah.
Waaw, boo xamante nii crédible et incorruptible surtout. Waaw, justice boo xam ni kenn du leen maanaam corrompre. Ak dayoo boo munti am. Yoral ay milliards, parce que fii booy dañoo xamante dëgg, gars yi fi yor ay milliards yëpp ay sàcc nañ. Waaye ñoom ñëpp ay sàcc nañ laa lay wax.
D'accord.
Ñoom ñëpp ku si nekk milliards Du fayoon toor moom fa laay ñëw wax yow.
Sénégal jàpp nañu commencé nañ fayantoo le fait que ñu wàcc leen nag. D'accord.
May la rupture la sénégalais yi votel, jubanti la sénégalais yi votel. Lu jaar yoon maanaam.
Xaalisu askanu Sénégal pour Sénégalais yi, loolu la Sénégalais yi fal, loolu la Sénégalais yi xeexal. Looloo tax ay martyrs am. Ay dizaines et des dizaines et des dizaines de martyrs. Looloo tax ay traumatisés am sama genre yi. Comprendre na? Looloo lii moo tax am ay handicapés ñu si ñàkk seen ay cër.
Ak seen bakkan aussi.
Waaw, ay yaay boo yoo xam ni traumatisé nañ ba faaw, loo xam ni des na seen àdduna dootu si dañati. Ay famille yoo xam ni traumatisé nañ ba faaw. Même bu ñu ñëwoon jox leen ay milliards sax, teewul ni séquelles yi dina des. Comprendre na? Waaw, loolu maa am dañ jot a jar fu lëndëm, fu doy waar. Yéen dundoo leen ko, moo tax xamoo leen nu mu demee. Mais ñun ñu ko dund, ñun xam nañ. Te ñun ñu ko dund, ñun ñoo ëpp si askan bi fuuf. Yow, Diomaye gagné élection yi à plus de 70 %. Xanaa seen fichier boobu sax nañ teg ñii di sóob naan 54 %. Te loolu dafa mus a am Sénégal, premier tour dafa mus a am Sénégal. Wala boog. De daaw si heure bii nii. Peur, xam nga li ñu naan peur ak fitna bu amul fenn moo amoon si askanu Sénégal, si famille yëpp nax.
Dëgg la.
Man sama gaale bu ma daan génn sax laa lay wax nii gain, xoolal sama soxna ak sama yaay booy, kenn du am jàmm. Xëccoo ak man bu dul di bu dul jeex nañuy def ak man. Te génn naa, def naa 5 minutes si biti, appel yi commencé, sama kóol ma génnee silencieux laa koy def. Comprendre na? Voilà.
D'accord.
Traumatisé maanaam suñu famille, suñu njaboot di traumatisé Sénégalais yi kas. Loolu dafa matagum un an, loolu matagul un an di sànq la sànq. Wala démb wala boog. Ñu soxla justice. Justice mooy jubóole askanu Sénégal, moo ñuy dëfal.
Mooy defar dëkk bi aussi.
Te moo ñuy sax dëfal. Parce que justice bu amul gain, lu ne mun na xew si réew mi. Fayoon toor, guerre civile, lu ne mun na fi am. Comprendre na? Parce que ñoom ñi sàcc milliards askan wi si koñ yi fii nañ dëkk. Koñ boo dugg am na ay malfaiteurs yu sàcc ay milliards askanu Sénégal. Bu jeunesse bi xëyoon rek naan dañuy jubali seen kër jëli seen alal, parce que alalu Sénégalais yi la. Waaw, boo ñëwee maintenant Yoff, koñ boo mun di dem, sàcc yi fa nekk muy sàccu Benno Bokk Yaakaar yi, ah seen xaalis, seen gaale xaalis yi ak seen compte yi yiñ jot de def ay prête-nom, tabax si ay immeuble ak yooyu noonu yëpp, xaalis Sénégalais yi la. Bu Sénégalais yi xëyoon, koñ bu nekk gars yi xëy ne dañuy jëli suñu alal. Imagine loolu lu muy jur. Wala boog ñoom justice sax moo leen di arranger ñoom. Sàcc yi, malfaiteurs yi, prête-nom yi, association bi, justice moo leen di arranger. Comprendre, justice bu bees bi ñoom la gën a arranger. Parce que ñun dawuñu, daayuñu te ragaluñu. La preuve, ñoo ko xeex fii démb la gaamal la sumwaay ñu jënd ay armes 45 milliards di ñu faat. Yaa ngi dégg? Voilà, dawuñu daay, lépp ngi nii suñu kanam, fàttewuñ fi dara. Te kenn mënul wax ba ñu fàtte. Te bu ñëpp demoon ba fàtte sax laa la justice amul, dinañ génn dénoncer ba fàttali askan wi. Te gis nga, incha Allah rabi, justice bi na def liggéeyam, mais respect. Na def liggéeyam si dossier yi nga xamante ni amoon na temps Macky Sall ñu tegoon si conc bu bon. Wala dossier boo xam ne maam ay affaire de lobby yi ñoo taxoon yoon deful woon yoon. Dossier yu si bëri yii ñu ngi appel, yii ñu ngi saay cour de cassation ak feneen ak feneen. Na si yoon intervenir, def yoon, dëggal, jubal, leeral. Comprendre bu ñu waree tàmbale procédure yu bees sax ñu def ko. De un, de deux, rapport yi bëri nañ, kulim juum. Su ma génnee loon sama kóol di la limal rapport yi, mun nañ fi gaan xoola toog ba après timis, te maa nii war a dem xadaratu juma. Yaa ngi dégg? Waaw, rapport yi du jeex. Comprendre na yoon def liggéeyam. Xaalisu askanu Sénégal lekkuwul, même ñi ko jël jot a dem kaaw di lijjanti ay asile. Man foofu noonu nax côté boobu dafa man sax naqadi quoi, te mere naa si maanaam état bi ba nga xam ni waxaguma si. Lu tax waxaguma si? Parce que ñu ngi xaar incha Allah rabi di xool ndax dinañ leen lancer mandat d'arrêt international ak mandat d'amener, parce que waruñu leen woon bàyyi ñuy dem. Ñu si bëri dem nañ ñii ay Canada, feneen ak feneen di lijjanti asile. Comprendre na? Waaw, pour maanaam bu ñu leen defee mandat d'arrêt ñu bañ a ñëw. Loolu gis nga, bu ñu toogee nii ba ñoom ñëwuñu, ñu dugal leen si kaso yi. Ñun booy dinañ si mere état bi trop booy, barki alxuraan. Waaw, te dinañ si dal seen kaw quoi, te loolu yàlla na bu mu am, parce que bugguñu ko. Comprendre na? Waaw, léegi tey say rapport yi mooy li ma la wax, ñoom ñëpp seen place kaso la. Ay sàcc nañ, gënuñu booy yi sàcc fii ay ginaar ak yu ñàkk fayda, ñu téye leen si kaso yi ay at. Sénégal pour ñu defar ko, fu ñu jubóole ñu, li ñuy jubóole mooy maanaam réconciliation nationale, mooy justice moo koy indi. Il faut qu'on se respecte. Sàcc sàcc la.
Surtout.
Ñoom ñëpp ay nit nañ, dañoo am bët, am ay nopp, am ay baqen, am ay gémmiñ, am ay jëmm. Te ñu si bëri duñu tuus, ndax duñ sax ay jullit, naan sàngara nañ xam. Tëddee xale yu jigéen yi, di def yu bon. Comprendre na? Kon ñun nawloowuñ leen. Comprendre na? Sàcc sàcc la. Waaw, dama ni la am na ay nit yu baax, ay gor yu baax yu deful dara wala def lu ñàkk fayda, ñu téye leen si kaso yi ay at. Gënuñu ñëpp, ay Sénégalais nañ. Tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Yaa ngi dégg de? Kon dama ni la tey si tey justice bii nii Ni ñu xaaree justice ak ñoom ni ñuy duggee si histoire u Sénégal, ñoom sax xamaguñ ko. Moo tax nañ teg bagage si yoon ngir Yàlla wa Rasulullah.
D'accord.
Waaw, nañu maanaam jubanti, amul ay masla ak ay yaama neex.
Yaama neex, d'accord.
Waaw, justice nañu wax, tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Na jaar yoon rek nga dugg si histoire générale Sénégal par la plus grande porte. Ñu naw la, fonk la, respecté la, mu topp la ba say doom, say sët, say sët sëtaat. Waaye gis nga boo fii dafay ñuuj njaay yii nii. Ñun gis nañ fi Macky Sall. Macky Sall gënoon doy waar te dañ doon xoola, dañ doon jàkkaarloo moom, wax ko li ñu koy wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, ñun dëgg rek moo daw suñu yaram, comprendre moo tax xoola, Yàlla na leen Yàlla maanaam may ndam bu yaatu rëy te kawe, te taxaw leen, jàppal leen, xiir leen ci dëgg ba incha Allah rabbi ñu àtte dëgg quoi, pour mën a dëfal askan bi ah. Yaa saa waaw, justice bi foofu nañ koy xaar, waaw.
Bougane Gueye Dany ak sortie bi mu def ak montre bi mu ne mën na garanti kër yu mel noonu ak coow.
Kooku défaillant la, kooku moom gaan défaillant boobu moom gaan, man bugguma sax di wax si moom quoi. Xanaa lekk saa waay. Liñ ciy wax mooy moom dafa mel ni amul ay mboq. Waaw.
Lu tax?
Wala amul soxna, wala ay doomam bugguñu ko. Waaw, parce que doomam yi même bu ñu nekkee ay xale sax war nañ ko mën a bëgg quoi, ñaan ko ne ko papa arrête. Xam nga lu ma la yow koo xam ne instant yi Sénégal fu mu toll nii ñëpp la bañ gaan. Yow est-ce que doo dëmm sax saa wala boog? Booy kii gaan, booy kii gaan, kii dëmm la waaye gaan. Dama ni la gis nga bu noppiwul par la force dina noppi. Parce que incha Allah rabi xoola ñi nga wax dossier boo xamante nii gaa ma la sum waay junj day na borom xel. Gis nga buy dodoflu, incha Allah rabi, gis nga bu dossier bi génnee, waxuma la moom mooy noppi moom kase de, waaye day joxe ndigal si affaire am boobu noonu ne xoola na ñëpp noppi. Wala na ñëpp àndax askan wi, àndax gouvernement bi, ñu waaw ñu defar Sénégal. Na nekk nit déjà jaratul dara si mim réew. Juddoom setul, baaxul, histoire am général lépp génn na. Waaw, ñag baa foin béninois. Xam lu ma la juddoom setul, baaxul. Xam nga, waaw, ñàkk na jom quoi. Man kii gaan kii dof bi ñuy naan si moom dëgg la quoi. Mais bu dofee tamit na si état jàpp yow ni ko sapeur pompier.
Mais dof dina def li mu def
taxu ko ba mu dëgër, yóbbu ko gaan fan wala yóbbu ko Caaroy.
Est-ce que dof dina taxawal li mu taxawal?
Waaw, yow xamoo nu mu demee. Waaw, Macky Sall dof la. Am yoo xamante dof du ay bëri xaalis wala ay yii de. Dof yaa ngi si nit yi, xanaa doo dégg loolu. Dof yaa ngi fi di nekk ay milliardaire. Kaaw ba boo fa demee da ngay gis milliardaire boo xam ni dof la. Boo demee kaaw ba moom alal ñëpp ngi fa ay borom daraja, parce que dof loolu feebar la, ñëpp lay dal. Yàlla ñu si Yàlla musal. Ñun macha Allah alhamdulilah, ñun suñu dof dof nañ si Yàlla ba pare. Bàyyi moo ko wax ana Cheikhul Madiane yi maay sëriñu dof yi. Waaye ban dof? Kii gis loo dul gis, di dégg loo dul dégg, xam loo xamul. Macha Allah alhamdulilah, topp Yàlla kese wóor, te mooy yoonu ndam, mooy yoonu dëgg, te mooy yoonu mucc tamit. Xam lu ma la mais feebaru xel bi am na fi, bëri na si town bi fépp, si gàlle yeex, si politique bi yeex, couche sociale yi foo munti dem, ba si artistes yi, fépp foo munti dem saa am na fa. Xam lu ma la xam nga Sénégal ak ni mu mel, nga sañ a sol drapeau góor jigéen di dooleel góor jigéen. Ay milliards yu ñu teg, benn artiste sañu ko laal, yow nga jël laal ko, yow kooku pour yow wér na. Dañoo xamante dëgg, dëkk bi dafa bëri dof. Est-ce que yaa ngi dégg? Porte plainte imam. Yow xanaa même boo nekkul jullit sax nga xalaat ne man kat sama yaay jullit la, sama baay jullit la. Ah, imam même bu taxawoon saaga la, bu taxawoon gaan tofli la public, bu taxawoon indil la violence, lu mu la munti def, mbaj la public, song la. Mais nga bañ ko plainte, nga xalaat boo dee nit quoi. Nga xam ne gars yi dafa dëkk bi dafa bëri dof de. Dëkk bi dafa bëri dof te lu ma metti, lu ma naqari, xoola dof yi, dof yi la gars yi di foog ay nit. Sam la ni ba pare jël nit njaay yi, les intelligents, borom bopp yu wow kong yi, macha Allah. Xam lu ma la nit ñi ay dof nañ, jàppee leen dof. Fa ñoo leen gën a muus fuuf, gën leen xam àdduna.
Non Khalifa du ma rey alors.
Gën leen xàmmee, gën leen ràññee, gën leen xam maanaam aduna fu mu toll ak enjeu yi ak fi ñu jëm, incha Allah rabbi. Est-ce que ma la ni dëkk bi dafa bëri dof, moo tax kooku naka état bi jàpp, yónni ko sapeur pompier, ñu dem tax ko bu mu dëgër, yóbbu ko sapeur, waaw, wala yóbbu ko maanaam Fann, hôpital Fann, wala yóbbul ko Thiaroye, ñu dëppal ko casque, xool bopp bi, parce que wérul. Wérul quoi, wérul de. Mais na réglé nax na yam, parce que heure bii nii may wax ak yow gaan, bu xëyoon nii gars yi tàgge ko fi, booy sénégalais yi kontaan jubilé ñooy ëpp. Xam nga loolu dara jaru ko quoi.
Non, loolu moom kenn du ko def. Kon tamit duñu jubilé nag. Ah, te dee nag, dee kenn yéenewu ko kenn. Sénégal lu mu la bañ bañ ba nga Ñu bàyyi waa.
Exemple laa la wax. Exemple boo xam ni maanaam Fu mu dem ba toll si xolu Sénégalais yi.
Waa.
Ni mu demee ba Sénégalais yi xeenal ko, bañ ko. Sénégalais dañoo sonn booy. Dañ sonn. Nguuru Macky Sall démb kese la, nañ bàyyi jëfru bi, démb la. Dafa jeexagul. Comprendre na? Nguuru Macky Sall, c'est-à-dire moo jeexagul quoi, démb la. Su ma nee jeexagul, traumatisme yaa ngi fi ba léegi. Xam lu ma la nekkul loo xam ne da nga koy dund nii comme ça, tey nga lekk ba suur, suba nga xëy affaire yi rees, nga dugg douche, du loolu. Lii lu ñu dund, lu des suñu main, lu ñu marqué la à vie. Dugg na si histoire générale Sénégal. Suñuy doom dund ko. Suñuy doom même bi ñu ko dundul sax, nañ leen ko nettali ba koy nettali suñuy sët, suñuy sët sëtaat. Macky Sall, le pire criminel de toute l'histoire générale du Sénégal. Loolu ñu ngi ciy ñëw ci ay son, ci ay bind ak leneen ak yeneen. Comprendre na? Lu loo xam ne si histoire du Sénégal la des, lu ñu marqué la. Pour ñu génn si nax. Nekkul loo xam ne ñu ñëw tëb tëb nii rek jug nii génn si, non non. Te Yàlla bi ñu siy génnee si jëmm bi mu ko jaaralee mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Kooku moom, macha Allah, chapeau. Kooku lu munti def, man nice, man ànd naa si. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parce que amuñu fayam. Kooku c'est notre héros national. Ku ko wax saa waay wax bu déplacé wala nga bañ ko nii wala dara, xoola, ñun bañ nañ la à vie. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow saa bi nga la tëraloon di la rendi sax laa lay wax nii, gaama la sum waay. Xoola, ñun dañuy kontaan, sant Yàlla, parce que ñu xam ni yow nit ku bon nga, nitu seytaane nga. Parce que nitu seytaane yi, franc-maçon yi, nit yu bon yi ñooy bañ Ousmane Sonko. Nit ku bon, nit ku yées, nitu seytaane dëgg, nitu safara mooy bañ Sonko. Mais nitu Yàlla, nit ku baax, bëgg réewam. Fu kawee lay teg Sonko. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon ñu koy jéem a àtte ñàkkal ak yooyu noonu, ñoom ñëpp ay dëmm nañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Daw ñu suñu yaram. Dama ni la kooku exemple laa la jox, man yéenewuma kenn dara. Parce que man lépp lu ma yéene nit, man Yàlla naa si jiitu. Sauf ki ma yéene kaso, ki ma yéene kaso dugal ma kaso. Kooku moom yéene naa ko moom man ni ma dugalee kaso, mu dugal ko kaso. Ah, surtout que ni maanaam moom jubul, setul. Comprendre na? Mais lu ma yéene nit ak malfaiteur yi tamit, yéene naa leen kaso, parce que dañ ma jaay doole dugal ma kaso. Te defuma dara, ñu jël ma dugal ma kaso. Kon ñoom tamit yéene naa leen kaso parce que ñoom dañ sàcc. Man su ma man defuma te d'accord naa, dugg naa kaso, dugal nañ ma. Ñoom ñu def, kon nañ leen dugal kaso. Mais leneen lu ma yéene mbindeef muy dee wala dara, man ñoom ñii sax yéene wu ma leen dee de. Su ma leen yéenee dee, Yàlla naa dee tey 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 tey. Ñoom su ma leen yéenee dee, Yàlla naa dee tey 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 si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yéene wu ma leen dee, mais dañu bëgg maanaam ñu yar leen. Parce que maanaam dañ fi jot a def ay ñombe yu amul fenn, te da nga leen war a yar, loolu mooy yoon. Loolu moo neex Yàlla. Te gis nga loolu bu amul, Yàlla si boppam mooy mere suñu nguur gi, mere suñu justice bi, parce que ñaan ñii ay warkat nañ. Waaw, dañ ñëw woote dëgg ba ma jox leen nguur. Ñu waroon dëggal, jubal, leeral, defuñu ko. Kon ñii ay naafeq nañ, Yàlla daf leen di bañ. Ku war ren ba déwén mu jigla rek mooy da nga la koy tuumaal. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, gis nga tey say boo waree nekk sa premier mandat, boo waree déwén di nga Yàlla xoola du ñëw tëb tëb nii rek weer la nii jëlee la fi de. Da lay commencé génnee si xolu yenn Sénégalais yi. Comprendre waaw, di la si génnee nànk par nànk. Macky Sall toog na fi 12 ans. Te premier mandat rek Sénégalais yi dañ nañ ci moom, mais dafa forcé sàcc affaire yi, Yàlla moo doon jàngale foofu. Comprendre na? Kon ñii maanaam dëgg, jubal, jub, jubal, jubanti bi ñu woote moo leen war par la force la.
Alors am na
Par la force. Gis nga, bi ñu ko deful dañuy ñàkk seen crédibilité totalement. Te bi ñu ko deful tamit haute trahison la, te Yàlla nañu si Yàlla musal. Te Sonko melul noonu. Man Sonko mooy ki nga xamante ni si politiciens yi, Jomaay sax wóoluwu ma ko.
Moom président de la République.
Jomaay moo ko wóoloo, xam nga la. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Looloo tax ma wóolu ko, looloo tax ma votel ko. Comprendre na? Waaw, man Sonko laa wóolu, moom laa gëm si gars yi, moo daw sama yaram. Comprendre na? Jomaay, message bu ma koy lancé temps yii passé maa ngi koy wax. Attention, lavage cerveau. Sama gis-gis, dem France yi doy na quoi.
Mu toog liggéey.
Doy na toog dem France yi. France suñu noon la. Te ngir Yàlla war a suul la président bu fa lekkee wala boo fay lekkee nga ñuy seetu sa lekk quoi. Xaj yu dee yi ñuy def seen lekk yi nañ koy def. Yow pour yow ñooñu ay bu fekkee ay xërëm wala ay sëriñtu wala yooyu si ñoom la fekk baax. Ay magie noire si ñoom la fekk baax. Comprendre na? Waaw, ñoom nëbbuñu ko, ay franc-maçon nañ. Gis nga bërki démoo Njaay saay Jeux olympiques yi bi nga koy ubbi. Xam nga même français yi nga xam ne ñii ay jullit nañ, ay chrétien nañ, bi ñuy génn di dénoncer, ñoom dañ dal seen kaw, neen yam leen suñu état, état laïque la. État laïque mooy état maçonnique rek, ñoom wax nañ ko, nëbbuñu ko. Comprendre na? Kon maam président doy na, bàyyil ñooñu te nga bul laal seen lekk.
Ngay seetu say lekk. Man bëgg la bëgg Sénégal saa waay, ni ma bëggee sama bopp rek moo tax ma si wasulu àq di wax. Parce que man xam naa lu may xam. Comprendre na? Nañ jàppale si loolu. Dégg naa xaw ma dafa waaj a demaat France xaw ma pour ñaata troisième fois. Man loolu ànduma si. Ànduma si. Te daf may sax naqari parce que dalul sama xel. Man damay ànd ak nit si dëgg, di waxanteex yow dëgg. Parce que ma lay bëgg te Yàlla rek a tax. Comprendre na? Waaw, man gaan Sonko moo daw sama yaram te tey see mooy li ma la wax. Sonko sax laa lay wax nii. Su ma gisee loo xamante nii lii maanaam erreur la wala dara.
Da nga ko koy wax.
Dama koy wax publiquement. Parce que li ma yéene sama bopp laa ko yéene. Yàlla xam na lu si xol yi, comprendre na? Waaw, moo tax mooy li ma la wax, may la lool noonu. Bu gag nga xam ni dafa dem ba gag bañ ko gàgganti, na nekk nit. Na nekk nit quoi. Bu nekkul nit gaama la sum waay na metti ci moom de.
D'accord, am na solo.
Zaahiratan wa baatinatan, parce que zaahiratan dossier bi gaama la sum waay xajul ci kawam de. Waaw, dossier bi xajul ci kawam quoi.
Merci beaucoup.
Waaw.
Merci beaucoup.
Te baatinatan gaama la sum waay tamit. Ah, bu amee rek ñaan moom saa waay ak gàllaaj moom, ah, dina bàyyi muy def quoi. Parce que Sonko du lu ñuy foowee si mim réew.
D'accord.
Sonko du lu ñuy foowee si mim réew. Sonko moo dem ba toll foo xam ni gaama la sum waay dafa am martaba boppam. Loolu maa ngi ko wax si baatin. Xam ay jamono daaw yàgg na bi ma naan Sonko Yàlla xamal na ma jaaree ko si benn nitu Yàlla. Information yu jugee si pays Yàlla bi ka Yàlla taban na ko ay rawxaan yu am doole. Loolu man bi ma koy wax kan moo ko wax? Gis naa sax ay imaam génn naan ay non, man bi may naan lii xam nga dañuy sóob nañ di internet du fen, nañ dem xool image yi boobu Sénégal 7 laa ko defee. Est-ce que ay dégg? Mi ngi si net bi te ma koy wax ñëpp a doon sikki sàqa naan non booy dañ ëppal ay yaa xam nga. Anamu tey ñoom ñëpp ñii ñu ngi naan ay mujaddid la ñii nii. Sonko weesu na mujaddid. Nitu Yàlla la. Yow mujaddid bi ñuy wax noonu, Sonko dépassé na ko. Sonko du mujaddid de. Maxaama moo gën a kawe bu mujaddid. Voilà, ñoom bu ñu xamul quoi. Affaire bi du ay dem wàccee alxuraan ak yooyu de. Affaire bi xam-xam maam boo xamante nii bàyyi ko ci pays Yàlla bi, Yàlla di tànn dënn yi muy xar dugal ko ci. Muy xar dënn gur Yàlla yi di ko ci dugal. Waaw, maarifatu billah, loolu du lu ñuy dem di jàngi ay daara wala yooyu. Jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Ba Cheikh Maam Insarullah. Yaa ngi dégg de? Kon mooy li ma la wax, ma ni la ah, nañu bàyyi seen yooyu ñuy def. Sonko tey say xanaa nga ni waliyu la wala mujaddid la, comme ni ko woykat bi woyee di laajte. Sonko waliyu Yàlla la, nitu Yàlla la, maxaamam dépassé na mujaddid. Comprendre na? Waaw, loolu ñun bi ñu koy wax, ah, yàgg na daaw. Te daaw bi ñu koy wax ñi doon sikki sàq yëpp gaama la sum waay, ren ñëpp a nangu. Dëgg moo mel noonu. Ñun dem leen ngeen di ñu vaar fii ba suba, lépp li ñuy wax dëgg la te Yàlla rek a tax. Est-ce que yaa ngi dégg? Te tey say maam ñun li ñu doon wax daaw noonu, ñoo xam ni tey nee nañ ay imaam nañ, ñii nee nañ ay sëriñ nañ, ñoom ñoo taxaw di ko wax. La moo tax waxuñu ko daaw? Wala boog xam nga ñun bu ñu ko Yàlla xamalee triché wuñ, dañu génn rek waxoo te Yàlla rek a tax, seen duñ si dara.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, moo tax nag may la Sonko instant bii nii information ma leen di joxaat mooy xamal lan. Ah, fi mu toll nii mi wax martaba boo xamante nii gis nga ko si maytuwul. Bañ leen yem lekk. Li may wax nii foowuma waxantuwuma de. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barki Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass. Boo bëggee nga ni ma kaamil alxuraan léegi maa njàpp ma waat ko. Sonko fi mu toll nii xoola mi wax martaba boo xamante nii gaan ku ko si maytuwul.
Lan moo lay Ku ko moytu lu lay dal?
junj doy na borom xel quoi. Waaw, mais parce que mooy li ma la wax, ma nga martaba boo ko xamul, ah, wàllu baatin la boo xamante nii maanaam yow say rawxaan wala maanaam ñi la Yàlla booleel ñuy ànd ak yow. Yow def nañ la la naqadi mu metti la nga bàyyi noonu ak Yàlla wala am nakaru xol. Waaye buggoo ko faj, buggoo ne da ngay jug plainte ko wala dara noonu, exemple quoi si gàttal xam nga. Waaw, martaba bi lay dal nax ñi ànd ak moom saa ñoo la koy teg te ñooñ xaj ñu sa kaw yow, xajuñu maanaam si say xam-xam yu ñuul ak yooyu. Ñoom buñ ñëwee saa yi xoola say xam-xam yu ñuul ak seen say njabar nii nañ koy def léegi xëf. Est-ce que ay dégg? Waaw, wala jël lépp gaan xoola def la ko retour vers l'envoyeur, xam nga yow loolu rek sàng la ci saa si ñoom ñu delluwaat ñoom seen mission. Comprendre li ma lay baatin la.
D'accord.
Waaw, yow mun nga bañ a xam mais junju naa la, junju doy na borom xel te askan wi maanaam ñi xam baatin dinañ comprendre. Xam lu ma la waaw, ñun duñ fi nekk nii naan ay yii naan nii, non non, man du ma charlatan, du ma ñëw naan damay seet ay lii wala lii. Man samay information yi may wax dëgg la te Yàlla rek a tax, mbindeef du ko dindi te bàyyi ko ci pays Yàlla bi lay def direct. Yaa ngi dégg de? Kon Sonko na ko gaay moytu, na ko gaay may jàmm, na ko gaay may jàmm de.
D'accord.
Parce que naa la xamal benn affaire.
Barke nitu Yàlla yi, parce que ku jàpp ni nitu Yàlla yi jugee nañ fi léegi, yow dof nga.
Dëgg la, loolu am na.
Waaw, ku jàpp ni nitu Yàlla yi fi tëdd, dama lay limal ku si mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass, Cheikh al Islam. Nga ñëw ne Cheikh Al Hadj Abdou Sy Dabakh, Maam El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu, góor gi Hadj Fallou. Ñooñu noonu saa yi gis nga ñooñu. Dama la limal nii rek, mais am na ñeneen ñu ma la mën limal, ñoo xam ne ñu ngi fii. Waaw, seen jëmm mi ngi fii. Mais dama ni la seen maanaam seeni tasuru ak seeni tajali ba léegi ñu ngi fi. Instant yi dégg? Waaw, te seen barke laa mën la fu mu waay. Instant yi ñoom ñëpp a gaa ànd ak Sonko, xoola boot ko. Yow, pour yow doomu maam Abdou boobu noonu, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Pour yow ànd ma àndoon ak Sonko, pour yow loolu hasard la? Ah, pour yow loolu zaar la nii wala dara? Non, yéen da ngeen xamul àdduna booy. Moytu leen Sonko, ngeen bàyyi ko, may ko jàmm. Def leen ko ni ko Yàlla def. Comprendre na? Ah, na bàyyi na gars yi bàyyi Sonko. Naa fekk yi nag nañ ko moytu, xajul seen kaw de. Nañ ñu ñëw song ñun ñii, sama genre yi, ñun noonu naa fekk yi, xam nga. Waaw, nga xam ne mun nga ñëw def lu la neex. Xëy na sax Yàlla buy àtte mun na toog benn diggante wala benn diir doogay àtte, xam lu ma la. Mais Sonko xajul seen kaw de. Waaw, fi mu toll nii gaan, âge bu mu toll nii gaan, âge bu mu dugg nii. Non, ba ma yem foofu quoi. Junj doy na borom xel, kenn du xam lépp wax lépp. Yasaay làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi tous muy buut buut yi si dëgg waa si jàmm ak salaam ñebe. Maa lay bëggee. Waaw, di bëggee Dakar Plus, di bëggee Sénégalais yëpp.
Alors Khalifa, merci, merci beaucoup ci waxtaan bi. Merci aussi ci li nga xamante ne moom moo di disponibilité bi. Voilà, saa su nekk ñun lii rek la ñu bëgg. Sa analyse day nekk loo xamante ni si lu am solo lay doon ci askanu Sénégal, surtout nag, surtout bu concerné li nga xamante ni moom moo di politique bi. Dañuy bëgg a ñëw rek jàkkaarloo ak yow, nga joxe li nga xamante ni moom moo di sa xalaat. Lu ama am solo la. Àdduna moom, nit boo waxul li nga xamante ni moo baax rek, leneen ngay wax. Te saa su nekk rek luñ la mën a critiquer, mën a critiquer, ku ne xam ne ni Sénégal rek nga bëgg te moom moo la ñor. Ba tax na nag ñu ñëw tey jàkkaarloo woon ak yow. Voilà, muy gërëm également mbokk internet yi nga xam ne boobu léegi ñoo toogoon di seetaan. Ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima moo nekkoon ci caméra bi, Fara sama Serigne Sali moo leen nekk leen ci micro bi. Di leen dox dig daje ci beneen invité ak yeneen surprise. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes Dakar Plus.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.